أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi doore suñu kàddu ci turu Borom bi subhanahu wa ta'ala, di làqatu ci moom, di muslu ci moom, di ko ñaan mu tënkal ñu Iblis mi nga xam ni mooy yàqkatu jëf yi, di ko ñaan ni nga xam ni noonu lañu ko yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam, ci ne weer wii bu yegsee muy shahru ramadan al mubarak, yonent bi daf ñu jàngal ne bu yegsee dañuy tijji buntu aljana yi, tëj buntu safara yi, jéng Iblis ba jullit ñi nga xam ni ay goru Yàlla lañ du leen mënal dara. Ñi ngi ñaan Borom bi subhanahu wa ta'ala mu boole ñu ci gorom yooyu nga xam ni Iblis du leen mënal dara ci weer wi ak ginnaaw weer wi, maanaam tënkal ñu ko sunu giirub dund ba du yàq li nga xam ni moom mooy sunu ay jëf. Xam ngeen ni ëllëg yowmal qiyaama ñi fa am safaan ñépp, Iblis dafa participer ci bi ñuy dund ci seeni jëf, moo tax ñu yàqule ba nekk ci safaan. Kon ñi ngi ñaan Borom bi subhanahu wa ta'ala mu tënkal ñu Iblis ba du man dara. Waaye nag il faut ñu sabablu, il faut ñu def effort ñun itam ba xatal ko ci lépp loo xam ne ñu ngi koy def mu nekk ay ibaadaat ba duñu ko mën a yàqal. Sant Borom bi subhanahu wa ta'ala, delloo ko njukkal li nga xam ni moom rek moo ko yeyoo, njukkal li nga xam ni saa yoo xëyee war nga bàyyi xel sa digganteeg sa boroom ci sant ko, wax alhamdulillah ci làmmiñ mu sax ci xol, waaye cër yi di ko jëfee nga di ko jëflante ak nit ñi. Alhamdulillah baat la boo xam ni làmmiñ a koy tudd, ci xol lay commencé, waaye dañ koy jëfe. Alhamdulillah ki am mooy dimbali ki amul. Alhamdulillah ki man mooy jàppale ki manul. Alhamdulillah ki nga xam ni Yàlla am na lum ko dénk as tuut mooy mu bokk ko ak ñi nga xam ne ñoom la ko war a bokkal. Waaye alhamdulillah jullit mooy mu xam naka lay toogee ci pénc mii di àdduna, jëf li nga xam ni moom la ko boroomam sant, daw li nga xam ni moom la ko tere. Kon alhamdulillah, ñu ngi delloo Yàlla njukkal, mu defal ñu ay teraanga yoo xam ne buñ ko doon lim duñ ko mën a jeexal, ndax wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, buñ doon lim xéewal yi nga xam ni defal nañu ko duñ ko mën a jeexal. Ñu toog fii ñépp, ku ñimee toog rek di wàññi ne ba ma juddoo ba tey lii ak lii la ma Yàlla defal, Yàlla nee na jaru ko sax, ndax xamuloo naka la toll. Yow li la war sama digganteeg yow mooy jaamu, sellal jaamu gi, te nag di ma delloo njukkal, ma di la dolli, ndax la in shakartum la azidannakum. Yàlla nee na boo ma santee ma dolli la, yokkal la say point ëllëg yowmal xiyaam, gaaw a diisal sa balance buñ koy peese, waaye itam nga am yokkuteg àdduna. Kon alhamdulillah itam buñ ko di fàtte. Moo tax ki nga xam ni kenn du moom sallallahu alayhi wa sallam jàngale jàngaleem bu rëy boobu ne nit ki saa yoo xëyee li war a njëkk a génn sa gémmiñ boo yeewoo mooy alhamdulillahi lazi radda alayya ruuxi wa afaani. Yàlla jërëjëf yow mi nga xam ne dama tëdd samay moroom tëdd, te ci tëdd boobu am na koo xam ni àllaaxira la yeewoo, comme may nga ma chance su dund, kon maa ngi lay delloo li nga xam ne moom mooy njukkal. Comme may nañu chance tam ñu fekkewaat weeru koor, ñëwaat tam ci barab bi nga xam ni yàgg nañ fi ñëw toog jàkkaarloo ak yéen. Kon dañuy wax alhamdulillahi ala kulli xaal, alhamdulillahi xatta tarda. Julli sëlmal Ñaanal suñu sang bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu sang boobu nga xam ne itam li ñu doon moo ñu ko def, moo tax ñu civilisé, moo tax ñu xam naka la ñuy toogee ci penc mi di àdduna, xam suñu boroom ba duñ ko booleeg lenn, xam suñu boroom ba duñu ko booleeg dara, xam suñu boroom ba gëm ko moom kese rek, kott dong di ko jaamu moom kese. Yonent bi moo ñu ko jàngal sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Noonu la ñuy ñaanalee gaa ñu baax ñi nga xam ni dañu àndoon ak moom, sonn fi mu daan sonnee, muy soxaaba yi ak soxaabiyaat yi, nekkoon ay góor ak ay jigéen, ay mag ak ay ndaw, lu nekk ñu defoon ko ci diine. Defoon nañ ci seen alal, defoon ci seen temps, defoon ci seen doole, mais defoon ci li gën a cher ci ñoom, muy nangoo joxe seen bakkan. Ñooñu ay mag lañu woon ak ay ndaw, nekkoon ay jeunes comme ni ngeen nekkee ay jeunes, nekkoon ay jigéen comme ni ngeen nekkee ay jigéen, waaye lépp ñu defoon ko ci diine ngir bëgg rek ñaari kàddu féete kaw lu dul ñoom, te muy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom itam ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu sëmbaxtal yiw yi ci seen kaw. Dinaa loolu mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, nuy islaam, muy jàmm Yàlla ak yërmandeem ak barkeem. Yàlla na ko Yàlla wàccee ci àdduna bi yépp, wàcce ko ci réew yi nga xam ni ñi ngi dëkkandoo ak ñoom, waaye defal ñu ko fii Sénégal. Yàlla na ñëpp am jàmm. Am jàmm bi gën a neex mooy am salaamatu sadri, mooy xol bi nga xam ne fa la ñu yëgee jàmm, nga dugal fa borom bi subhanahu wa taala ak suñu sang bi ak gaañu baax ñi, waaye di dund li nga xam ne moom mooy jàmm, waaye te fexe nit ñépp itam am jàmm jooju. Bu ko defee suñu réew mën a nekk loo xam ne dafay jag. Ñaanal waa AMS ci taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy taxaw, même bu dul koor, des fois ñu yëg seeni activité. Yal na Yàlla jàppale leen, defal leen tawféex, Yàlla dimbale leen, ni ko sama doomu baay ñaanee ki fi toogoon sànq itam wax ko, tam bokk ci opération Muur Say Cër. Sama doom boobu, Yàlla saxal ñu ci li nga xam ni moom mooy ngëm, dundal ñu ci, waaye ëllëg yombal xiyaam tam mu dekkil ñu fekk ñu ngi fees dell ak li nga xam ne moom mooy ngëm. Kon yéen itam Yàlla na leen ko Yàlla defal. Ñu ngi leen di yéegal seen yéeguwaay, nuy waa opération Muur Say Cër. Li ma leen di wax rek, ñoom ñun yàgg nañ nekk di théorie, mais ñoom dañoo ñëw rek pratiquer, mu nekk lu am solo. Ñun dañ doon wax rek jigéen day muuru, Yàlla nee na, yonent bi nee na, mais ñëw ñoom dañoo ñëw def acte bi, dem fekki la ba pare muur la. Defe naa loolu ay yiw gënu koo rëy. Kon Yàlla na Yàlla jàppale leen. Fatima, ñu ngi lay nuyu. Fall, ñu ngi lay ziar, di nuyu ki nga xam ne fu may dem mu ànd ak man, yor sama sécurité, Souleymane, ñu ngi lay yéegal sa yéeguwaay. Fama Jànqa, ñu ngi lay ziar. Ma fekk fi sam papa tey. Tey jotaay bi dafa gën a neex ndax sam papa ngi ni toog, Cheikh Ndongo Fall, sama papa la, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Imaam, ñu ngi lay delloo njukkal. Malick moom day sonn ci lii lool, ndax tey am na nu mu doon demee, xëy na keneen moo fi doon ñëw, ndax xëy na yéex nañ ko yëg, mais daf ñoo xoj ba fii. Awa woo nañu, bi ma ko gàntalee gis naa ni désolé na ci portable bi, mais mun ma wax dara, xam naa daf ma rus, mais imaam nag xoj ma dama il faut di nga ko taxawee. Alhamdulilah rek la ñuy wax. Tomb waxtaan bi ñuy waxtaane mooy xaqiqatul xayaa. Man da dama xamul fan ngeen jëlee thème bi, kan moo ko tànn wala ñan ñoo ko tànn. Thème d'actualité boo xam ni chaque jour war nañ di ko waxtaane, xaqiqatul xayaa. Sama benn soppe tam démb rek la ma woo, di ma laaj, di ma nuyu. Man ko dama am conférence tey Claudel, mu ñëw. Doudou Gueye mi ngi fii toog, jóge ba Wakaam, moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Xaqiqatul xayaa, le vrai sens di dund noonu la, maanaam dund gi ban sens la am, ban xar kanam la lay won, est-ce que lim lay won loolu la, est-ce que lim lay gëmloo loolu la. Ah, ñu bokk rek ànd xool jàngat bi ba xam ndax àdduna ni nga koy gisee noonu la, est-ce que ni muy déroulé jàpp nga ni noonu la, est-ce que lim lay won, facette yim lay won itam jàpp nga ni loolu la. Pour tënkal la ko ci lu gàtt, àdduna benn mag la, màgget bu màgget ba kumur xubidaas, mais dañ ko maquillage, defal ko make-up, make-up la, defal ko make-up ba nga xam ni soo ko xoolee da ngay def ni xale bu ndaw la, mais fekk ne bu sëlmoo rek nga gis xar kanamam dëgg. Lan mooy àdduna? Ñu soog a dugg suñu tomb waxtaan. Benn bindkat dafa wax ni: yabna aadam, innama anta ayyaamun, kullama zahaba yawmuk Zahaba baaduk, yow doomu aadama ay bés nga yoo xam ne àdduna bi ngay dund ay heure nga fiy am, temps nga fiy am, waxtu nga fiy am. Danga fi am benn saa boo xam ne bu jotee dangay dem bàyyi fi lépp loo xam ne fi nga ko fekkoon. Kon yow sa jëmm ji, yow muy dund en tant que nit, yow dangaa nekk ci àdduna, fekk ci àdduna, àdduna moomu nga ciy dund. Bi ngay ñëw fi nga ko fekk, sooy dem danga ko fiy bàyyi. Moom ay bés la, yow ay bés nga. Te bés bu romb rek yow sa bos wàññeeku na. Na la leer ni yaa ngi dëgmal ci beneen dund boo xam ne mi ngi ñëw. Ndax dund yemul rek ci àdduna. Borom bi subhaanahu wa taala lim ñu jàngal mooy tabaaraka allazi bi yadihi l mulk wa huwa ala kulli shay'in Qadir allazi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yàlla dee sax la njëkk a bind, soog a bind li nga xam ne moom mooy dund. Kon ñaari dund moo am, te ñaari dund yooyu dee sax dañuy wax est-ce que am na? Buñ nee dee am na, dinañ ni Zeynab lan lay wax ni intixaal moo am, tuxu, maanaam jëmm ji tuxu dellu ci fi nga xam ne mooy cosaanam muy suuf. Ruu itamit déplacé wu dellu fi mu nekkoon, ndax ruux ma nga jóge ci aalamul arwaax muy ci kaw. Moo tax may wax est-ce que dee am na? Intixaal moo am, tuxu. Dee gi booy sukuraat danga koy yëg, buñ lay jagat-jagatee di yóbbu yaa ngi koy yëg, buñ la suulee ñi la suul buñ doxee trois pas delloo nañ la sa ruux. Munkar ak Nakiir dinañ ñëw audité la, laaj la imal janna awit naar. Kon lan mooy dee? Kon lan mooy dee? Puce bi nekk ci sa yaram, maanaam jëmmu doomu aadama ak ruux dafa mel ni puce ak portable. Puce bi soo ko génnee ci portable bi, portable bi amatul njëriñ, mooy jëmm ji. Moo tax minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Yàlla nee na ci suuf laa leen bindee, bu ngeen faatoo dañ leen ciy delloo, te ëllëg yomal xiyam ci lañ leen di dekkilee ngeen jug taxaw jàkkaarloo ak man. Moo tax summa amaatahu fa aqbara. Moo tax nit bu faatoo li ñuy njëkk a def gaawantu gaawee leen ko, moom sax day yàkkamti ku ko gaaw denc, ndax xam na ni lu nekk dafa war a dellu palaasam. Ruux itam dellu ci kaw. Ruu bi gorewul rek moo dul dem ci kaw. Ruu bi gorewul nga xam ne bi mu nekkee ci yaram boobu daa fàtte ni bis mi ngi ñëw, ñoom ñaar dinañ tàqali ko. Moom la ñu yéegal, Yàlla tëjal ko li nga xam ne mooy buntu asamaan ba du mën a yéeg. Yàlla nañ Yàlla muccal ci ruux yooyu. Bu ko defee nee nañ dafay delsi ci bàmmeel bi fekk fa ki nga xam ne mooy boroomam. Yàlla buñ bokk ci ñooñu. Kon àdduna noonu la mel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu àdduna gàtt gi nga xam ne daf ko gàtt, waaye surtout ci xeetam. Xam ngeen jamono bu njëkk ba dañ daan gis ñu daan dund ay at yu baree bari, mais yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam amaaru ummati ma bayna sittina ila sabiina wa aqalluhum man yatajaawazu zalik. Nee na sama xeet seen at 60 ans la ñuy am wala 70 ans. Mu ne lu tuuti ci ñoom ñooy romb am ay 100 ans, nga dégg ñu ne kii am na 120 ans, très rarement nga koy dégg, surtout jamono bi nga xam ne nag ci la ñu toll. Déegi gaaw nga xam ne moom mi ngi nii, mu nekk lu doy waar. Moo tax adduniya saa fahmilha taa, àdduna bi ay heure nga fi def, kon rikk waaye heure yooyu na nga ko passé ci topp borom bi subhanahu wa taala. Pour nag dugg ci tomb waxtaan bi, buñ delloo ci alquran, borom bi subhanahu wa taala daf ñu jàngal benn aaya boo xam ne, wala ay aayaat yoo xam ni moo lay wax rek li ñuy waxtaane moom mooy lan, muy xaqiiqatul xayaa. Léegi damay bàyyi Awa jàngal ma aaya bi, ñu jëm koo tas firi suñu kéemtulaay xam-xam fi mu toll, pour ñépp ñu mën a xam xar kanamu àdduna moom mooy lan. Awa, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة.
عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Ñaari jiit waa Petit Gallé, bu ñuy def Petit Gallé dañuy taxaw jàkkaarloo ñépp. Tey xale yu ndaw lañuy doon, ngay jàng Alxuraan di pàtte di mel ni kuy dox, te nga judd ci ñu yar la ci. Borom bi subhanahu wa taala nee na xam leen, i'lamu, mu ne àdduna mooy wax ak yéen, borom bi subhanahu wa taala mooy wax ak yéen. Mu ne xam leen ni dunduk àdduna gi ay fola, fo saxul, moo tax saxul, day romb. Mufassiruun yi dañuy wax ni baatu laib bi Yàlla tudd fii mooy fowuk yaram, fowuk yaram, koo xam ni day fo yaramam. Sport ci la bokk, fecc ci la bokk, def bépp activité boo xam ni bokkul ak li la Yàlla sant physiquement. Mu ne àdduna loolu daf cee am laib. Lahu moo boroom xam-xam yi dañuy wax ni mooy fogoo xam ni ci xol lay nekk, xol bi nit koo xam ni dafa bëgg caaxaan ci xolam, musique moo koy dundal. Nit koo xam ni li koy dundal mooy ay caaxaan, moom moo koy dundal. Nit koo xam ne li koy dundal mooy lépp loo xam ni Iblis daf caa woote. Maa ngi nuyu sama taaw Ndey Binta Sembène, ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax. Lépp loo xam ni dafay xëcc nit yóbbu ko ci ay mboosóor bi gën a foor, ndax laib dañuy wax ne xale moo koy def. Imaam ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax. Imaam Ndiaye Pape Medoune ñu ngi leen di ziyaar. Dañuy wax ni laib fola boo xam ne xale moo koy def, lahu ñu ne fola boo xam ne mag moo koy def. Xale bu ndaw lan lay fowe? Bu njëkk ba lu ñu xamoon ñun biñ ciy toll, dañ doon jël ay cin di toggantu, kii naan man maa aye tey, te dañ ciy am jëkkër kat ci fo bi, kii naan kii mooy papa ji, kii naan kii mooy yaay ji, ñuy fowantoo ay togg ak ay yàq. Tey nag fo boobu amatul. Tey xale yi fowum portable la ñuy fo. Tey portable mooy objet bi nga xam ni mooy yaayu xale yi, di seen bàjjen, di seen tànta, ñu ndayale ko seen bopp, ñi bàyyele ko seen bopp, ñi nijaayale ko seen bopp, moom la ñuy fawee. Mais lu mën a am mooy laaj, mooy fo bi nga xam ni moo gën a tuuti, nga xam ni ki koy def nekkagul koo xam ne dafa am maturité ba xam li muy def ak li mu warul def. Mais lahu nag ki ràññee xam bu baax a baax li nga xam ni loolu la ko Yàlla digal, mu lànk na Yàlla defuma ko, lii laay def, kooku moom la ñuy tuddee mooy ki nga xam ne mooy def lahu. Nga xam ne xolam mooy bëgg lépp lu bon, xolam mooy bëgg jaxasoo ak jigéen, xolam moo koy yóbbu shahwa boobu, moo koy yóbbu ci sàcc, moo koy yóbbu ci njaaloo, moo koy yóbbu ci wax loo xam ne gëmu ko, moo koy defloo ay actes yoo xam ne dafay nekk contre nature. Ndax nit saa yu defee li nga xam ne borom bi subhanahu wa taala sant ko ko, mooy dafa def contre nature. Ndax nit li tax Yàlla créé ko indi ko fii ci àdduna du dara lu dul ibaada. Wa ma xalaqtul jinna wal ins illa li yaabudun. Présence doomu aadama ci kaw suuf du dara, Yàlla bindul nit pour muy fo. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna la turjaun. Yàlla nee na bu leen yaakaar ni dama leen a indi ci àdduna pour ngeen topp caaxaan yi, toppi pomi, topp li nga xam ne mooy mbumbaay bi, yaakaar ne du ngeen delsi ci man. Kon li tax ma indi leen fii ci kaw suuf mooy jaamu Yàlla. Kon Yàlla bu utiliser jàngal la, tudd ñaari baat, baatu laib ak baatu lahu, ne la maa ngi lay xamal ni àdduna daa mën a fàbbi nit yóbbu ko ci am po bi ngay nekk ndaw, boobu mën naa bañ a garaaw, mais yóbbu la nag boo ko toppee ci nag dem ba nga xam ne dangay nekk mag, topp li nga xam ne nag moom mooy iblis, mu di la dévier, di la sànq, nga dem ba nga xam ne sa yaram dafay allergie lu bon, dafay allergie kon lu baax, lu bon rek ci la lay xëcc. Loolu mooy baatu lahwu. Mu ne nag ak taar, taar bi pas taar yi nga xam ne dañ koy sol nii de, taar taarlu ba tey dafay delluwaat ci li nga xam ne moom mooy xol, mooy bëgg lu liggs lool ba mu tere laa jaamu Yàlla. Am na koo xam ni dërëm bi muy dàq moo tax waxtu julli bu jotee mënta julli. Am na koo xam ni liggéey bi muy liggéey jaral na ko lu ne, Lu ne, mais day fàtte ni borom bi subhanahu wa taala moo ko kàttanal pour mu mën a liggéey. Am na koo xam ni la mu ne di ca yëngatu lu dul moom, loolu la gën a favoriser que lépp. Moo tax bu Yàlla wootee mun na koo bañ a wuyu, mais bu seytaane wootee mu dem wuyu ji ko. Mooy zina boobu, mooy taar bi mu lay won te nekkul. Xam nga dañ lay wax ni àdduna li tax mu doy waar mooy lu olof di tuddee ñulux. Naaj bu tàngee ngay dox ci tali, bu la soree lool day mel ni da ngay gis ndox mu taa, da ngay mel ni sa bët yi ndox lay gis, ndox bu taa. Looy dem ci tali bi doo fa fekk ndox de. Àdduna noonu la mel, daf lay dig lum la dul jox, di la won noo xam ne melul noonu. Moo tax mu ne yéen nit ñi, xam leen ni àdduna mii daa bari ay facettes, àdduna mii dafa doy waar, àdduna dafa yéeme, daa bari ay taar yoo xam ne daf lay faab bi yóbbu la ci lu bon, taar bi lay yóbbu ci lu baax dara nekku ci, ndax inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Mu ne wa tafaaxur. Tafaaxur mooy tiitar, tiitaru sama alal ji, sama compte yi, sama doom yi, sama nàngam bi, sama sama boobu nga xam ne tey ñu bari ci nit ñi moom la ñuy utiliser def ko li nga xam ne moom mooy arme di ko xeexe nit ñi. Am na koo xam ne alalam lay xeexe, alalam lay xeexe ba mën a yàqal nit, signé benn signature boo xam ni dina ger ka ko koy defal, da koy jox xaalis ba mën a yàqal kooku à vie, ndax daf ko ger moom. Moo tax alal. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ne àdduna daal, ñi nga xam ni daf leen a fàbbi ñu nekk ci te xamuñu seen rôle dëgg, mooy ñi nga xam ne ñu ngi dugg ci caaxaan ak i fo, nekk ci di ëppalante li nga xam ne moom mooy alal ak ay doom. Mu ne nag te soo xoolee loolu dafa éphémère, yàggul. Xoolal jamono bi ngay dund, bi ngay nekk xale, jékki-jékki bu fekkee xale bu jigéen nga, ñu naan ñànq si, njànq si, njegamaar bi, nga jékki-jékki di dégg jànq bi, yàggul dara nga dégg jeeg bi, du yàgg nga dégg yaay ji, du yàgg nga dégg maam ji. Étape yooyu dara yàggu ci. Moo tax borom bi subhanahu wa taala nim ñu ko tegtalee, mu ne mi ngi mel ni misaalu nawet jot, Yàlla taw, mu taw, ñi ji ji, mu daal di sax verte, ngay xool ni mu verte. Du yàgg dara rek mu commencé daal di jaune, du yàgg dara rek ñu daal di koy góob, dem ba nga xam ni la nga jiwoon muy ay bant yu tooy dañoo dem ba wow bañ mun koo def li nga xam ne moom mooy mat. Mu ne étape boobu ni mu gaawee, xool leen nawet bi du 3 mois lay am, bu guddee ba gudd des fois 4 mois, te ñun Dakar sax bëriwul lu muy egg ay 4 mois, xanaa ci yeneen région yi. Ñu ne ana nawet bi, ñëw na, dem na. Yàlla nee na àdduna noonu la mel, ak a gaaw te gàtt. Moo tax mu ne ñi nga xam ne nag lii ma tudd nii, li ma njëkk a tudd, alal ji, doom yi, tiitaru bi, tiitaru moom bokkul ci jullit, tiitaru fii wóorul. Abubakar radiyallahu anhu daf doon wax ne bu yomal xiyaamee, bu tegee tànku ndeyjooram ci aljanna, càmmoñ bi bala mu kaa fekk si day sikki sàkk est-ce que dina dugg aljanna wala déet. Saxaaba boo xam ni xaritu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci fukk yi nga xam ne dañ leen a bégale woon aljanna. Mais ñun gis nga tey dañoo naagu, boo saraxee sax rëyal ko, boo fanaanee def xiyaam sax ngandal ko, dama fanaanee julli, boo dimbalee nit sax rëyal ko, def ko sa xol, ah man jàppale naa nit. Mais xol ak ñoom liñ def ci diine yépp, dañuy wax est-ce que yowmal xiyaam ñoom dinañ dugg aljana? Et pourtant wax nañ leen ni dañuy dugg aljanna. Kon ñoom duñu naagu, ndax xam nga ku naagu daagu, te ku daagu rek ñu romb la. Moo tax borom bi subhanahu wa taala yim njëkk a tudd aayul lenn ci ñoom. Am alal aayul, am ay doom aayul, bëgg lu baax aayul, mais li aay mooy mu fàtte loola borom bi subhanahu wa taala. Ndax àdduna Yàlla dafee indi nit ba pare nag am yum ko jox. Wala tansa nasibaka min ad-dunya waxsin kama ahsana allahu ilayk. Àdduna danga fee am cër, danga koy doxal ba mu mat. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne àdduna pour nga mun koo dund dangay am équilibre. Mu ne dangay nekk di jaamu Yàlla ba yaakaar ne malakul mawti mi ngi ñëw ci yow, comme moom ni mu ko daan waxee di wax naan naka lay bànneexoo te malaaka bi Yàlla jox bufta bi mi ngi ko sex di xaar Yàlla nu ko ëffal ba mu ëf ko, kon naka lay bànneexoo. Yonent bi loolu la doon wax sallallahu alayhi wa sallam, doon wax ni man jamono bi ma Yàlla yónni ak yowmal xiyaam pour mu ñëw ka tey ni daal di tàllal ñaari baaraamam ni ñu jege yoo, nee na noonu la jege yoo.
Loolu lim ñu jàngal ni mooy ñun ñooy nekk xeetu mujjug jamono. Moom moo tax xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ni ñooy xeetu mujjug jamono, ñooy mujj ci àdduna. Yàlla taxañ suuf si ak asamaan si, ku nekk mu rek la delloo la li nga xam ne loolu nga defoon. Moo tax mu ne ñi nga xam ne nag ëllëg yowmal xiyaama buñ ñëwee dañuy am li nga xam ne mooy maghfira, Yàlla daf leen di jéggal. Mooy ñi nekkoon ci àdduna, Yàlla may leen, jox leen yi nga xam ne ay objet la ñu ciy dund, ndax nga xam ne munta ñàkk, mais defuñu ko woon loo xam ne màdda la mu fàbbe leen ñu leen di jaamu ba fàtte borom bi subhanahu wa taala. Mais ñi nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam ñoom ñooy am problème, mooy ñi nga xam ne bi nekkee ci àdduna doom dafa taxoon mënul jaamu Yàlla, alal tax mënul jaamu Yàlla. Allazi jamaa maalahu wa addada yaxsabu anna maalahu axlada, mooy ki jàpp ni alal ji moom moo ko jox pouvoir, lu nekk mun na koo def ak alalam, daf fii sax te du yàgg rek ñu wàccee ko lal bi, génnee ko kër gi, génnee ko néeg bi, yóbbu ko mu wuyu ji borom bi subhanahu wa taala. Alhaakumu takaasur xatta zurtumul maqabir. Moo tax borom bi ne subhanahu wa taala am na ci nit ñoo xam ne aka ñoo ñàkk xel, utum dërëm daf leen a jaral lu ne, ca la ñuy nekk subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ngar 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 ba dee fekk leen ñu dem wuyu ji, dem tëdd ci bàmmeel ya. Yàlla nañ ci Yàlla muccal. Fi Yàlla jeexalee aaya bii mooy àdduna, wa ma xayaatu dunya illa mataaul xuruur. Nee na pour nga xam yow nit sa présence ci àdduna, pour nga xam nan nga war a jàppee àdduna, mooy àdduna lum la jox doo ko saxoo, te yàgg-yàgg da ngay saxe. Àdduna dund la boo xam ne aka mën a naxe, aka mën a njuuye. Dañuy wax ni àdduna njuuy la sant. Njuuy mooy lim lay gëmloo nekkul, lim lay dig du la ko jox. Dangay nekk xale di am ay ambition, su ma màggee lii laay def, lee laay def, lee. Ñi Yàlla dimbali sax mun nañoo def loolu, mais am na koo xam ni la nekk ci xolam mu koy bëgg di ko mébét, munu koo dab, du ko dab mukk ci àdduna. Te tey ki la gën a mën a denc ay milliards mi ngi la soxla yeneen, gën na laa soxla yeneen yoo xam ne daf ko ciy denc te du ko dab ba koroog muy faatu. Moo tax àdduna da lay gëm loo xam ne nekkul, àdduna da lay dig loo xam ne du la ko jox. Wa ma xayaatu dunya illa mataaul xuruur. Dund la boo xam ne daf lay wor, dund la boo xam ne daf lay nax. Léeg-léeg mu gëm loo la, nga gis koo xam ne dafay wax ne su ma demee ba tol nangam, bu ma demee ba am nangam at laay muuru. Kii ne man su ma demee ba am at yi laay dem Màkka. Kii ne man su ma demee ba am at yi laay def nangam. Loolu mu lay gëmloo, est-ce que di nga fa yegg wala déet? Bindkat ba nee na bëri na ay jeunes yu yaakaar seen gudd fan, fekk ràbb nañ seen càngaay ba teg ko ci marché bi di ko jaay. Du yàgg ñu ne boppa doon métti, biir a doon métti, dafa accidenté, deux roues ci la accidenté. Xale yu góor yi moytu leen deux roues. Sénégal tali yi moo baaxul. Europe ñoom xëy na foofu dina fa valable, mais fii tali yi baaxul te ñu bëri mënuñoo dawal, ñu bëri mënuñu dawal. Sama genre bi da ngay am permis, maîtriser woo ko, commencé dawal, am ku la jiitu yore deux roues, nga dem dal ci kawam, mu wuy ji boroomam. Bëri na ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan, ay jeunes yoo xam ne ñi ngi doon yaakaar seen gudd fan, te fekk na ndeysaan ràbb nañ seen càngaay ba teg ko ci marché bi. Moo tax àdduna ak a wóoradi. Àdduna borom bi subhanahu wa taala mi ko bind moom moo ko xam. Moo tax mu ne wa tilkal ayyaamu nu daawiluha bayna naas. Moo tax mu ne jàppal ni gis nga àdduna, bul jàpp ni yow rek la ak li nga am yow rek yaa ko am. Li nga am tey suba mën nga ko ñàkk, mu nekk ci loxoy keneen. Moo tax ñiy xëccoo nguur léeg-léeg ak a ñuy ñàkk xel, toog ci nguur ba jàpp ni dootoo fi jóge, lu la neex nga def, te boo fi jógee yow la nga defoon nit ñi, la nga leen lebal, loolu lañ lay fay. Kon boo toogee doo rafetal. I'mal ma shi'ta kama tudiinu tudaanu, defal lu la neex, mais loolu lépp la loolu lañ lay fay. Kon àdduna ak a doy waar. Demal nga fekk mag mu am 100 at, nga laaj ko lan mooy àdduna, dina la wax ci àdduna loo xam ne ndax mag du Yàlla, mais dafa yàgg ak Yàlla. Dina la xamal ci àdduna loo xam ni yow ndaw xamuloo ko, mu nekk ay dig-dig yoo xam ne daf la koy dig, te fekk na ndeysaan da ngay sonn rek, mais doo ca jot. Kon àdduna il faut nit def ci ndànk. Moo tax Luqmaan bi muy yedd doom ja, bokk na ci lim ko wax: wala tamshi fil ardi marahan inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur waqsid fi mashik waxdud min sawtik inna ankara al aswaati la sawtul xamiir. Xam nga lu mu ko doon jàngal foofu? Àdduna defal ndànk, doole ji nga am ba tax ngay cëfër cëfëri, toll ci nekk jeune, nekk ndaw, joxoo borom bi subhanahu wa taala li mu soxla ci yow, nga yaakaar ne bu asamaan si dee wadd di nga ko téye, yaakaar ne booy dox di nga mën a xar suuf si, yaakaar ni yow rek la. Fu xale bu jigéen rafet bu rafet nekk nga yaakaar ne pour yow la, yaakaar ni doole daal lu muy jaay rek sa doole mun na koo jënd.
Mu ne defal ndànk de, àdduna demewul noonu de. Doole ji benn marxala la bu la Yàlla jox. Boo xoolee mag mi yore yat, da nga koy xool ne ndeysaan pourtant nekkoon na jeune de. Maam ñu commencé di ko maame, commencé ndeysaan di ko isolé, commencé maam kenn doon buy wax sax duñ ko dégg, sama maam dafa naax. Jàppal ni nekkoon na ndaw comme yow. Àdduna noonu lay demee. Li la Yàlla jox ci doole daf la ko abal, daf koy jël. Lim la jox ci alal daf la ko abal, daf koy jël. Bakkan bi sax daf la ko abal, te bu ko soxlaa daf koy jël. Moo tax wa ma xayaatu dunya illa mataaul xuruur. Dund la boo xam ne lum la jox doo ko saxoo, mais yàgg-yàgg yow da ngay saxe. Loolu moom il faut nit xam ko. Moo tax mu jàngal ñu ci beneen aaya, jàngal ñu àdduna ay falaaki caaxaan, waaye nag dund bay wëy moom moo ko gën. Aw jëlal dund bi nga xam ne moom mooy ñëw te sax moo gën dund bii ñuy dund 100,000 yoon. Dina leer ci biir waxtaan bi incha allah.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Yàlla waxaat ñi jàng grammaire, Yàlla waxam dafa nurawul ak beneen wax. Moo tax wa mal xayaatu dunya, ee yow nit, xamal ni laps de temps bii ngay dund fii ci àdduna bi bari na ay caaxaan lool. Illaa imaam adaatu istisna la, istisna maanaam Yàlla daf koy jëfandikoo ci ay baat wax la ne la dund gi li fi nekk nga koy jëfe, nga koy soxla di ko utiliser, wasila la waaye du gaaya. Wasila la, xam nga nu ñu koy waxee ci français, ay francisante laa jàkkaarloo ak ay francisant, mais man arabisante la. Wasila la waaye du gaaya. Imam après nga firi leen ko. Waaw, benn moyen la boo xam ne da nga koy utiliser yow, mais nekkul ni loolu moo tax yow Yàlla bind la yow. Wa mal xayaatu dunya illa laibun wa lahwun. Àdduna daal ci ñi nga xam ne dégguñu ko, forog lay nekk ci ñoom ak ay caaxaan. Nga dégg xale bi di wax naan toll ci def ko aayul, toll ci def ko rek a aay, toll ci def ko ak a aay, toll ci def, toll ci ndaw, am xel, am vision, am doole, nekk ci lu ñaaw ak a aay. Boobu baaxul, Yàlla bëggul boobu. Romb ko bàyyi ko, romb ko bàyyi ko nag, boobu moom moo aay. Ndax jamono bi la Yàlla di soxla ci lim la soxlaa, nga bés tàq mu soxla la, àdduna tàllal la loxo, Yàlla tàllal la loxo, sa diine soxla la, ndax diine ji démb ay ndaw ñoom ñoo ko ŋànkoon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga won ko ginnaaw, dem ba romb ko nag. Moo tax tey jàkk yu bari ña fa nekk nañ ñu baal ay papa yu retraité nga xam ni dañoo toppoon seen ndaw dem ba màgget, dem ba retraité, xas àdduna soxlaatu leen, ñu ne nañ dem ci jàkka yi. Moo tax ñoo fay nekk di xëccoo nodd, di xëccoo jiite nodd yoo xam ne buñ noddoo nga bëgg a daw. Nodd koy dafay woo nit. Ah, fajar des fois nga dégg jàkk yoo xam ne allah bi rek buñ ko yëkkatee yow da ngay bëgg a daw. Du loolu la ñu jàng, maîtriser wuñ ko woon, ndax bi ñuy nekk ndaw nekkuñu woon ci loolu. Te nag Yàlla dafa maanu maanu goo xam ni bi ngay nekk ndaw li nga ko jox soo màggee loolu la lay delloo. Yàlla bi ngay nekk ndaw li nga ko jox soo màggee loolu la lay delloo. Tax yonent bi day wax ni ku jël ndawam jox ko li nga xam ne mooy borom bi subhanahu wa taala, boo nekkee mag Yàlla téel la sag mag. Àddunaa ngi noonu, àdduna bëri ay facette. Démb fi nga nekkoon nekk benn gentleman ne yow rek la, fu ne nga dugg fa topp, nekk koo xam ni nag ngeen baal ma de, pour yow français moom mooy langue waa aljanna. Jéemoo sax jàng arab, jéemoo sax jàng sa diine, jéemoo cee xam dara, topp sa àdduna rek, dem nag ba retraité bëgg a rey nit ñi nag nekk ci jàkka yi. Moo tax ñooy xëccoo lu ne, dem ba am ay jàkk yoo xam ne dañ leen di tëj ndax ña fa nekk matuñu lu ñu doon moom moo tax. Wa ma xayaatu dunya illa mataaul xurur. Yàlla nee na àdduna la dund la goo xam ne day wore, waaye dafa bëri caaxaan yu fi nekk ak ay fo. Mu ne waaye nag wala daarul axira xayrun lillazina yattaquun. Yàlla mu ne afala taaqiluun. Mu ne alaaxira kaay ma wax la, mu ne alaaxira moo gën fuuf, ndax àdduna dafay jeex te alaaxira du jeex. Ña dee woon tëdd ba léegi yeewu nañ. Est-ce que xam nañ ci lan la ñu nekk? Wallahi xamuñu ko, mais ñoom xam nañ ñoom ci lan la ñu nekk. Ña nga tëdd rek de ba léegi jugaguñu de. Moo tax sam papa bu ñu daan yee pour ñu julli fajar daf ñu daan wax jóg leen, ku dee di nga nelaw ba doyal. Jóg leen, ku dee di nga tëdd ba doyal, ku dee di nga nelaw ba doyal.
Jugal jox Yàlla li mu moom. Luqmaan doon yedd doomam di ko wax ni bu la ginaar ëpp fulla, bu fajaree mu jug di sàbbal boromam, kokkorikook sàbbal borom bi la subhanahu wa taala, yeewaale la. Yow nga ne xam tëdd ci kawlal bi rek di nelaw, ndeysaan. Et pourtant li ci doy waar mooy bu la àdduna digoon benn mbir, 3 heures du matin wala 4 heures du matin da ngay jug dem dabi ko, dem jëli ko. Mais Yàlla dig la li gën a neex mooy àllaaxira, te moom mooy sax ne la boo defee lii ak lii ma dugal la ci kër goo xam ni moom mooy daaru salaam, mooy ay jeex na. Dugal la ci kër goo xam ni dootoo xiif, dootoo mar, dootoo jaaxle, amatul jaamu Yàlla. Nga ne Yàlla déedéet, bàyyil ma topp bii rek, jël sa àdduna jaay jënde àllaaxira. Moo tax Yàlla mu ne afala taaqiluun, ay waay nit ñi, lu tax du ngeen am xel ba xam àdduna nan ngeen ciy nekkee, xam ni da ngeen fiy jóge. Ni ngay jógee sa kër dem liggéeyi ci bureau ba, wàcc ñibbi, noonu nga mel ci àdduna. Dangaa liggéey si ci àdduna, dangay faatu, dangay wàcc, dangay ñibbi, te boo demee dangay rendre compte. Moo tax adduniyaa daarul li man laa daara la. Àdduna muy këru koo xam ni bu ko jàppee amul kër. Suñu benn mag bu réew daf doon wax ni ki bëgg àdduna di ko topp mi ngi mel ni ki tépp topp médd di ko lekk. Bëgg àdduna mu jaral la lu nekk lu nekk, nga fàtte sa àllaaxira. Moo tax Yàlla mu ne àllaaxira moo gën fuuf ci ñi nga xam ne dañoo jëloon seen bopp jox borom bi subhaanahu wa taala, ragal Yàlla, sellal ko, doon ko jaamu. Mu ne waaye am leen xel, da ngeen a liggéey si, da ngeen di ñibbi. Falaw annana iza mitna turikna la kaana al mawtu raxatan li kulli xay, walakin iza mitna buisna wa nasalu baadahu an kulli shay. Waa ji nee na bu fekkoon ni boo faatoo day mel ni ba nga juddoogul, mu ne kon dee day nekk noflaay. Mu ne waaye soo deewee dañ lay dekki, lu nekk ñu laaj la ko. Waaw, kon jar na nga topp àdduna bii nga xam ni boo ko toppee, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, àdduna tollul nenn ci Yàlla. Mu ne bu tolloon ci Yàlla comme laafu yoo, mu ne kon yéefar du fi naa ne guuxu ndox. Xool leen laafu yoo lan lay pesé? Dara du dara laafu yoo. Yàlla nag àdduna tollul noonu, tollul yaa laafu yoo li muy pesé sax, àdduna tollul noonu ci moom, parce que xam na ne day romb. Nee naa la jamono bi ngay toll dégg jànq bi ak mère bi ak maam ak a jege, bi ngay dégg jeune bi, xale bu góor bi ak tonton ak papa ak maam ak a jege. Moo tax mu ne àllaaxira moo gën ci ñi nga xam ne nag am nañu xel tey utiliser seen xel. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu benn xadis boo xam ne daf ñuy firil ba tey àdduna. Mu ne yubtaa bi ana amu ahli dunya fa yuxmasu fi nnaari xamsatan waxida, suma yuqaalu lahu hal murra naiman qat, fa yaqulu laa ya rabbi wa izzatuk maa raaytu naiman qat. Yonent bi nee na yowmal xiyaam dañuy jël koo xam ni bi mu nekkee ci àdduna dafa aisé. Xam ngeen am na ñoo xam ni Yàlla philosophie bi tax mu wàccee koor, am na ñoo xam ne bu dul woon koor du ñu xam xiif. Am na ñoo xam ne bu dul woon weeru koor xamuñu xiif, lu ñu soxla dañ koy lekk, heure bu ñu xiifee dañuy lekk, am nañ ko. Mais nag ci biir nit ñi am na koo xam ne bu añee du reer, am na koo xam ne buy jàng yaayam moo koy jox paas, des fois su amul paas dafay dox, léeg-léeg mun naa toog ay fan du ndékki, des fois pour mu am lu mu añee problème la. Borom bi subhanahu wa taala noonu la bindee àdduna. Dafa bind àdduna def ay rang social yu ute pour bëgg nit ñi gën a jàngante seen biir. Ki am ki koy wane mooy ki nga xam ne amul, ki amul tamit ki koy wane mooy ki nga xam ne moom moo am. Bu dul woon ñàkk am du am valeur, mais bu dul woon tamit am ñàkk du am valeur. Kon loolu la Yàlla di jàngale. Mu ne nag yowmal xiyaam dañuy indi koo xam ne lu nekk la amoon ci àdduna, musul am benn coono. Mu ne mais dañ koy dugal safara, dañ ko fay yërndu rek génne ko, ne ko ndax mus ngaa am bànneex ci àdduna? Mu ne Yàlla déedéet, musuma am bànneex ci àdduna. Dafa yër de, dugagul de, dañ kaa yërndul, chaleur bi rek moo ko dugg, mu génn. Ñu laaj ko ndax mus ngaa am bànneex ci àdduna? Mu ne déedéet Yàlla, musuma am bànneex ci àdduna. Mooy ñi nga xam ne dañoo toppoon àdduna yaakaar ne du jeex. Aïcha, ñu ngi lay ziar. Ñu toppoon àdduna yaakaar ne du jeex. Am na xale bu jigéen boo xam ne jàpp na ni du nekk meer ba mukk, toll ci rek dangal, sol lu la neex, wax lu la neex, defee nu la neex, boo tàggoo jàngi jaar feneen, jàpp ni àdduna daal moom fan yi ngay dund yor sa portable di jëflante xale bu góor bi, neexit boobu ay je t'aime, ay tu me manques yooyu nga xam ne daf la koy wax, wax na ko sa 200 moroom, nga jàpp ni loolu la. Sa yaay bi nekk ci kër gi sax gëmatoo ko. Am nga ñeneen yaay yoo xam ne ñu ngi lay dicté, ñu ngi ci portable bi, am nga ñeneen ñuy wax ak yow.
Jàng nga nasaraan dugg na la ba nga jàpp ni nekkatoo yow benn sénégalaise, nekkatoo nit ku ñuul. Noonu lay dalee xale bu góor bi tam. Nit du fàtte cosaanam, nit du fàtte li ko fal. Jàng am na solo, langue am na solo, mais li gën a am solo mooy man jullit laa boo xam ne lu ma gis ci lu baax dama koy jël, dama koo soxla, mais est-ce que nag dama cay nuur ba fàtte sama diine? Toll ci jànku rek defe ne yow la jànqi léegi, changé doxin, changé waxin. Jànku nag ak a métti, toll ci jànku nii dafa métti. Booy jànku, laaj leen xale yu góor yi nekk ak seen rakk yi nekk ci biir kër yi, ñu commencé nekk ay feet di màgg. Da ngay gis sax nga wax ñu tontu, ah da ngay jànq-jànqlu, parce que jàpp ne ni bu asamaan si dee wala daf koy téye. Moom xale bu góor bi tamit noonu lay demee. Xale bu góor bi nekk ci biir kër gi jàpp na ni fi mu nekk nii jeune la, ah tëdd na, géwanti na diggante relation góor ak jigéen, commencé na yëg ay bànneex yoo xam ne Yàlla moo ko roofoon ci nelaw ci yaramam, mu doon nelaw, commencé na ko dekkil, mu jàpp ni mi ngi ci beneen monde. Moo tax des fois tubaab bi ñooy wax descend sur terre, wàccal ci suuf si fi nga nekk, génn goo ko. Kon fais attention, defal ndànk. Ëllëg yowmal xiyaam, ñii réccu bi ñu nekkee fii ci àdduna mooy ñi nga xam ne dañoo jëloon àdduna mu won leen xar kanam bu leen ree, te fekk na dafa denc ay musiba ci ginnaawam. Daf lay xool di la siiñ moom àdduna, waaye wallaahi lim lay gëm loolu nekkul. Mu ne noonu la ñuy indee nag ki nga xam ne tam bi mu nekkee ci àdduna sonnoon lool, lu ne mu dajoon ko fi ci ay mettit ak ay coono. Wa yu'taa bi ab asi ahli dunya fa yuxmasu fil jannati xamsatan waxida fa yuqaalu lahu hal murra bika bu'sun qat? Xaala yaa rabbi laa wa izzatuk wa jalaaluk maa marra bi bu'sun qat. Ñu jël nag koo xam ne bi mu nekkee ci àdduna sonn lool, amul woon dara, kenn considéré wu ko. Xam nga àdduna dañoo toll foo xam ne ñi am ñooy ànd. Da ngay dégg ñuy wax dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd, mukkeek mukke. Boo ñëwee di ñaan si xale bu jigéen bi, yaay ji day xool sa colin, lay njëkk xool yow xale bu góor bi, xool ndax gaari nga oto ci buntu kër gi wala déet, lijjanti sax sa salaire bu ko mën a lijjanti, xool ba xam ban portable nga yor. Moo tax xale yu góor yi di àbbu portable, di àbbu costume, di àbbu oto, wala dañ koy luye léegi dem nax la. Ah, loolu nga gëm, ñu naxee la ko ba tey ci àdduna la rek. Comme yow luxe nga gëm, ñu gëm ni comme bëgg nañu sa doom te li ñuy am matul 100 000 weer wu dee, te bëgg nañoo rawale seen ngor ak seen diine, te mère bi loolu la gëm. Ah, ñu dem luye oto benn 15 000, garaawul, daf leen koy jaral. Seen portable xarit bu dee moo gën seen bos, ñu rocc ci changé ay puce, benn laps de temps rek la. Ab costume ñoo taxaw nga xool defe ni waaja la, fekk na nax na la. Ki nga xam ni avant muy takk soxna lu na daj na ko ndeysaan, ki nga xam ne pour mu lekk fu nekk la jaar, ki nga xam ne dafa galère. Étudiants yi dañuy sonn ndeysaan. Ñi ngi jaale seen mbokk étudiant boobu Fallou Sène. Li tax mu faatu, sabab bi mooy laaj droit am ci la faatoo ndeysaan, ci loo xam ne bu ñu ko xaymaa matul sax 100 000 francs. Pour wax la ni àdduna fi ñu toll, suñu ay njiit des fois dañuy nelaw, xaw ma kañ la ñuy yeewu.